Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi lay ziare bu baax. Mbokkum taalibe la Ahmadou Dieng Tindodi. Ñu ñëwoon fii nag tey ci bis bi nga xam ne nii di ñaanal góor yàlla ga Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla na yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Waaye di ñaanal Serigne Mountakha, di ko ñaanal rakkam ji fi nekk di sëñ Mamor ak njaboot Cheikh Fall gépp. Waaye liggéey bii ñuy wax Touba ca kanam, nga xam ne sëñ Mountakha dana ndolleen la. Ah, moo taxoon nag yéen kilifa yi, yéen di dékk sunu micro rek, bëgg ngeen soññiwaat ñu ci, ñaanalaat ñu ci it ba saytaane du ci amu yoon. Bisimilah jëwrin.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Italie yi, bokki Touba ca kanam yi nekk mboolem ci Europe gépp, sëñ Fallou Sylla Maxtaar la, doomi sëñ Maxtaar Sylla mu soxna Mariama Kunta Mbàkke moom sëriñ Touba. Yéen waa Touba ca kanam nag, bi ngeen ñëwee fii sëñ Mamor ci bisu 8 juin bii, ma gis bis bi ni mu réyee ak ni ko réew mi fonkee, waaye yéen ngeen fas yéene Touba jëm ci kanam ji nga xam ne moom la sëñ Abib ànd ak sëñ Muntaxa ak mboolem ñi mu bokkal pas-pas, ni mu leen ñore ak ni ngeen taxawee fas yéene soññaat nit ñi ngir ñu gën a dund Touba ca kanam. Wax dëgg yàlla, yéen waa Italie jàmbaar ngeen, ndax man Touba ca kanam rek laay noyyee, ci laay dund guddi ak bëccëg ngir ni ko sëriñ bi bëggee rek mu amee noonu. Waaye Touba ca kanam, ku ci roy sëñ Muntaxa da nga jëm ci kanam yow ci sa jëmmi bopp. La sëñ Moustapha Mbar waxoon ne Touba moom jëm na ci kanam ba pare, ku ko bëgg a jëmale ci kanam da ngay jëm ci kanam rek. Moo tax bi ma leen gisee yéen waa Italie ngeen am pas-pas bii ngir fas yéene moom fu mbooloo daje ngeen présenté leen Touba ca kanam, xam nañ ne yéen a ngi leen di laaj luñ man, waaye yéen a ngi leen koy dugalal fuñ xam nag. Kon noo ngi nuyu sëñ Abibu Mbàkke Falilu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax mission bii sëñ Touba koy doxloo. Te itam man mi ko xam di dund ak moom guddi ak bëccëg, bi ma leen gisee léegi ngeen taxaw di présenté Touba ca kanam, yàlla xam na ne sama xol bi dafa sedd ba mu mel ni maa nga toog ci ëttub sëñ Abibu ba. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne fii ngeen teg seen tànk bu leen ko teggi. Touba ca kanam moom liggéeyu sëñ Touba la boo xam ne la sëñ Muntaxa waxoon ne moom jël na pas-pas bu ànd ci, jël na pas-pasu mbooloo mu baree baree bari moo xam ne war nañoo mën a bokk Touba ca kanam te amuñu wërsëg wuñ ca bokkee, mu bokkaale leen ci biir. Loolu rek tax na jar na jaay sa mbubb dugal ko ci Touba ci kanam. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp itam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë.